Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki lislaam, mbokki Sénégal ak fu waay mën a ne di dégg kàddu gi ak di gis teeñ bi, man la seen mbokk Maam Góor Ndiaye bu Ibrahim al imam, doon leen bëgg a indil ab leeral ci xew-xew bu nu bokk. Sunu doom, sunu ndongo Maam Góor Ndiaye mu ndaw, ñu di ko wax Abu Mariama, muy Maam Góor mi dëkk Mbos. Yàlla dafa dogal tey yoon ñëw téye ko ci ndigalal procureur. Ah, Yàlla dogal na it ma ànd ak ñi ma àndal, jarul may lim tur, ñu ñëw ne ci wetam. Waaye li wolof di wax, walluk teen ca pind ba ngay yem. Bi nu bokkee ñëw it teew nañu ba avocat bi génn na woo mam maag magam, ñu mu jox ñu compte rendu. Mooy mbir mi du mbir mu garaaw. Dénonciation mooy dossier bi wala mooy procédure bi. Dénonciation mooy ku dégg lu la naqari ca la la naqari fañ ko jëmee te nga bokk ca, bu la neexee ne lii neexuma, waaye mënul ne personne humaine bii moo porté plainte Maam Góor. Waaye ñen nag ñoo ne daal li ñu wax jëme ci groupe bi neexuñu, waaye Maam Góor yi tuddul ne diw sàngam wala groupe sàngam, daf ne am na ñu mel nangam ak ñuy wax lu mel nangam. Bi ma avocat bi joxe compte rendu it, dem naa ba ñaan inspecteur bi ko doon entendre toog ak moom, loolu it la feddali. Doonu loo xam ne mën nañ cee accuser kenn, accuser boo xam ne mën nañ ne diw yaa tooñ diw. Waaye dénonciation mooy wax na loo xam ne am na ñum neexul, ñooña jóg ne loolu naqari nañu, procureur waxal nu ci. Loolu la wolof daan lépp ne ah mbalaana ngoog kum neex sàngool, mooy wax say wax te tegoo ko ci turu kenn wala mbooloo menn. Loolu nag li muy laaj mooy taxaw, ndax kat laaj naa procureur kii avocat bi ne ko kon dénonciation mënees na ko ci lu ne, mu ne waaw. Ma ne ko waaw, sunu yonente alayhi salaatu salaam mi ñu dëkkee ba baraka ma ngi taxaw, mi ñu dëkkee wax lu ñaaw, mu ne bu boobaa it ku mu neex yonent bi ñëpp a ko bokk, sañ ngaa def sa plainte dénonciation ne kii wax na lu ñaaw ci yonent bi. Kon nag jóg jot na, ndax bu fekkee diine ji daa am ñu ko ñemee foye di wax lu leen neex, am ñoo xam ne buñ nee lii du dëgg ñu jëyee ñu téye leen. Kon kat wax dëgg jot na, te wax ko ci njàmbaar, te wax ko ci fit, te wax ko nag ci booloo nekk benn. Su ko mooy su loolu amul nag, la daan am rek mooy am jàpp di yóbbu ak jàpp di duma ak jàpp di tëj ak jàpp di toroxal. Ñun waa lislaam nag, yonent bi alayhi salaatu salaam.